Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mu ni ko ku sa njort amalul njariñ, boo xoolee it doo gis dara. Waaw, ba tax na nit koo xam ni sa yar war naa egg ci sa njort sax waru lay tromper, war ngay bàyyi sa xel ci ñaar: bàyyi sa xel ci wàllu pas-pas, bàyyi sa xel ci wàllu xàmmee. Waaw, ndax kat pas-pas bu àndul ak xàmmee musiba la. Waaw, te loolu kilifa yi wax nañ leen ko ba tey. Waaw, tabarkàlla tabarkàlla. Di ci def nag wàllu góorgóorlu rekk la, ndax itam li ñu fi wax 30 at yi, yaakaar naa ni bu ñu ko appliqué dana mën a nekk pour ñun programme bu am solo. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak moom rek bi mu ñëwee, ma ni ko daal man je crois que war nañu jéem nag organiser suñu bopp. Waaw, ma ni ko te ni ñuy organiser le suñu bopp nag moo di comme kër gi yonent bi moo ko moom, war nañu góorgóorlu ci 5 at yii di ñëw Sénégal yépp nangu ko. Waaw, ndax xam nañ ko, mais am nañu ko nangoogul ba tey. Waaw, lëf nag xam ko ak nangu ko du benn. Ma ni ko war nañu def programme, ñu def ko un programme boo xam ni moyen terme lay doon pour 5 ans, boo xam ne ni képp ku nekk ci Sénégal daa nangu ni kër gi këru yonent bi la. Waaw, te loo gis nag yitte rek moo koy maye. Waaw, yitte rek moo koy maye, te yitte nag kenn ku ci nekk yaa ngi koy commencer ci sa bopp. Waaw, jàng sa bopp d'abord bala ngaa jàng kaneen. Waaw, ndax dama toog ak sama benn wayjur, mu ni ma waaw kañ nga ñëw? Ma ni ko ñëw naa ci fan yi. Waaw, mu ni ma waaw loo doon def Paris? Comme sañ na ma ko laaj, ndax ku ma ko laajoon te sañuloo ma ko laaj dootoo ma ko laaj mukk. Waaw, wante moom sañ na ma ko laaj, mu ni ma loo doon def Paris? Ma ni ko xanaa nafar sama bopp rek. Waaw, mu ni ma bi nga nafaree sa bopp loo ci jëlee? C'est très important. Mu ni ma bi nga nafaree sa bopp loo ci jëlee? Ma ni ko Yàlla dimbale na ma bi ma nafaree sam bopp, li ma ci obtenir comme résultat moo di ci wàllu xeeñtu yiw, balaa ma caa bàyyeeti xel sama ndigalal kilifa, ma bàyyi ca xel ngërëmal Yàlla ba noppi. Ma ni ko ci wàllu moytandiku musiba, balaa ma caa bàyyeeti xel sama meru kilifa, ma bàyyi ca xel merug Yàlla ba noppi. Waaw, ma ni ko benn. Ma ni ko bu ñaareel bi nag mooy souci jeex na ci man, ennui jeex na ci man, parce que xam naa ni ku ko am yaa ko teg sa bopp. Comme xeex naag sama bakkan nag ba sama bakkan dootuma ko teg, mu ne ma ni ko dootuma nangu mbindeef mu ma ko def, mu ma ko teg. Waaw, ma ni ko ñaar. Ma ni ko bu ñetteel ba nag, mu ne ma ni ko pare naa, waaw, pour def face événement bu mu mën a doon ci àdduna, waaw, ngir faye ko sama kilifa. Waaw, parce que ku am benn kilifa mu def lenn li, war nga ko faye lu mel noonu. Waaw, waaw, ma ni ko nag lu dul Yàlla neen la. Waaw, lu dul Yàlla neen la, maa leen ko wax. Waaw, ñun pare nañu pour def face événement bu ñu mën a doon ci àdduna. Waaw, ndax lu dul Yàlla nag neen la. Waaw, te dañu wax ni yiw ak xéewal bu Yàlla di defal nit ci ñett la koy delloo. Waaw, bu jëkk bi mooy ci yéeney ak yittey ka moom yiw wa. Waaw, ci yéene ak yittey ka moom yiw wa. Waaw, ndax balaa ko bindal yiw dina seet ndax moom yéene na wala def na yittey am yiw. Su ko ca xoolee ba noppi nag gisu ko, Mu xool ci yéeney wayjuram, ndax yéene nañ ko wala def nañu yittey mu am yiw wala déet. Su ko ca delloo nag te gisu ko, mu delloo ko ci yéene ak yittey ñi mu bokkal pénc. Su ko delloo ci ñett yooyu nag te gisu ko, mu consulter yërmandeem ba xam. Waaw, ndax yërmandeem dana ko permettre nag mu defal la yiw wala déet. Waaw, bu ñeent yépp dajee nag, bu ñeent yépp dajee nag, waaw, bu ñeent yépp dajee nag, lu dul taxawaay ak préparer sa bopp pour def face nag événement bu mu mën a doon rek moo ci des. Waaw, ndax àdduna nag lu ñu fi ragal nag amu fi. Waaw, kër la gu nga xam ni da nga fiy ñëw rek pour jaar fi, liggéey fi li ngay liggéey, bu sottee nga dem jiitu, bàyyi ñi ci des ñu liggéey. Waaw, kon nag Yàlla rek a fi matal liggéey, ma delluwaat ca lu dul Yàlla neen. Waaw. Te ñaar gisuma ku leen gën a sonn. Ñaari nit gisuma ku leen gën a sonn. Ku jëkk ki mooy ki sopp ki Yàlla tegul ndeyjooram. Kooku kenn gënu ko sonn. Waaw, ak ki bañ ki Yàlla teg ndeyjooram. Waaw, ku leen gën a sonn nag amul. Waaw, ndax Yàlla bu tegee ndeyjoor, sopp rek wala nga sonn. Waaw, bu Yàlla tegul ndeyjoor, sore rek wala nga sonn. Waaw, kon nag fa tabaarakallaahu, li ci des lépp mooy ngeen dalal seen xel te xam ni la fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Waaw, loolu rek la Yàlla dogal. Ci des nag wàññandiku coow, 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 coow baaxul, coow baaxul, coow baaxul. Lu sa yoon nekkul, sa yoon nekku ci. Boo gisee nit kuy dugg di wàcc te sa yoon nekkul ca la muy dugg ak di wàcc, bu ca sa yoon nekk. Boo gisee ku gàddu valisam di dem te waxul lu muy wuti, tàgguwu la, bu ca sa yoon nekk. Waaw, ndax coow baaxul. Waaw, coow baaxul. Léeg-léeg da ngay toog ci àll bi ba dégg lu nga xam ni da ngay mujj sax ree daf lay mujj jàpp. La ñaari njaboot ya defoon, dañoo dajaloo ni waaw, buur mi moom ni mu nu lakkale, lu nu ko war a mën a faye. Ñu dajaloo ni nan ko sosal sos wu rëy. Ñu àndandoo rek ni buur ndeke dafa gaana. Wax ja di law, wax ja di law ba daj dëkk bi yépp, ñépp naan buur dafa gaana. Ba ñoom ñi ko sosoon ñu dajaloo di laaj mbaa du day dëgg. Coow, coow, coow baaxul. Waaw, jëf leen moo gën ngeen di wax. Waaw, jëf leen moo gën ngeen di wax. Waaw, parce que jëf moo gën a wér wax. Waaw, boo jëfee jëf nga, wax nga. Waaw, loolu rek mooy li ci nekk. Su ko defee nag, bu dee ci wàllu réew mi, wàllu réew mi am na ay kilifa yi fi nekk. Waaw, ñun ñi nga xam ni ñooy suñu njaboot, ñaar war naa nekk suñu farata. Bu jëkk bi mooy lépp lu nu tubaab jàngal te ñu xool ko, nañu ko segg, lañu ca amalul njariñ ñu dindi ko sànni ko ca àll ba. Lépp lu nu naar jàngal, nanu ko segg, lañu ca amal njariñ ñu jariñoo ko, lañu ca amalul njariñ ñu sànni ko ca àll ba. Parce que man kat léeg-léeg mu révolteloo ma ci wàllu alquran, wax naa ko Moustapha, nee naa ko léeg-léeg ma jàng alquran, gis Yàlla di melal àjjana, di tudd ay tàndarma, ah dégg nga maam, ak ay yeneen meññant yoo xam ni ñun amuñu ko. Ma ni waaw, Yàlla nag fu mu xanaa dafa fàtte suñu mango yi léeg suñu goyaab yi nag, na ko tudd nag. Waaw, waaye fekk na yooyu yëpp itam dafa tenir compte rek ci xaqaayiqal bi al arabiya. Waaw, parce que booba ñoom loolu la doon waxal te loolu moo fa amoon. Waaw, ba tax na alquran su doon wàccaat ci jamono yi di melal meññant yu neex, fruits yi am ci aljanna, suñu mango yeeg suñu goyaab yi moom lay tudd. Waaw, ba tax na Yàlla mën jamono moo tax rek muy waxee noonu. Waaw, ba moo tax même ci wàllu alquran, lépp lu ci ñëw te ñu xam ni ba ko Yàllay wax li mu teniroon considération moo doonoon xaqaayiqal bi al arabiya, nañ ko fi bàyyi di ko barkeeloo, mais bu ko kenn appliqué.
Bu ko kenn appliqué. Waaw, kooku nag dañ cay egg. Waaw, dañ cay egg, niveau la, dañ cay egg. Waaw, su ko defee nag ci wàllu réew mi, ñun njaboot yi, loolu moo ci suñu cër. Bu dee kilifa yi nag, li ci suñu cër, li ci seen cër ñoom, waaw, sama xalaatu bopp la, defuma prise de position pour ou contre aucune formation politique, damay wax rek suma xalaatu bopp. Waaw, li nga xam ne ni ñoom moom lañ ñu mën a dimbalee nag mooy dimbalee nu ci yu amul njariñ nag, ñoom ñu njëkk nu koo bàyyi, parce que Sénégal kat tubaabe gi dafa ëpp. Waaw, te tubaabe gi bu doon amal njariñ, amal njariñ tubaab ya, waaye ñoom ñoo gën a sonn ñépp nag. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Su ko defee nag, waxtaan naa ci ak benn doomu réew mi ca Paris. Dañu toog di waxtaan, mu ni ma: "Man de jeexal naa sama étude." Ma ni ko: "Waaw, kañ ngay ñibbi?" Mu ni ma: "Fasaguma ko yéene." Ma ni ko: "Lu tax fasuloo ko yéene?" Mu ni: "Waaw, parce que Sénégal da nga fay ñibbeeg sa xam-xam ba noppi. Pour nag nga servir sa patrie, il faut accepter d'être corrompu, nga doog a nekk patriote." Mu ni: "Man nag sama dignité mayuma may dem kenn di ma corrompre. Je préfère rester en France éternellement." Ma ni ko: "Xanaa tubaab nga?" Mu ni ma: "Déedéet, sénégalais laa." Ma ni ko: "Gis nga, bàyyi leen nax seen bopp." Ma ni ko: "Gis nga, réewu tubaab yii, mënu leen fee yàgg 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 ba tubaab yi considéré leen comme seen bopp. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu am lu ñu leen ëpple," mu ne ma ni ko: "Dem leen ngeen jël ci ba seen xol set. Bu ngeen ci jëlee li ngeen ci jël ba noppi nag, wàññeeku leen ngeen dem ci réew ma, la ca dëppoog réalité réew ma, ngeen collaborer ak njaboot ga ak kilifa ya, ngeen doxal ko. Man noonu laa ci gis, waaye sa xalaat bii," mu ni ma ni ko, "doxul." Mu ni ma: "Xanaa yow PS nga?" Ma ni ko: "Ndaxam wallaay aw ma carte parti sax." Waaw, ma ni ko: "Man duma parti, duma PS. Waaw, bu may nekk PS ci sympathisant laay doon, waaye duma militant, parce que militant bu amul carte doo dem réunion, doo dem fenn, kenn du la tudde militant. Waaw, parce que militantisme action moo koy lal." Waaw, su ko defee nag ci cadre boobu, mu ne ma ni ko: "Damay wax ak yow rek pour jox la sama xalaatu bopp. Boo ko accepté fa xayrun, soo ko accepté wul tem nga bàyyi." Mu ni ma: "Waaw, léegi nag nan laay def? Damay ñibbi foofa di chômer." Ma ni ko: "Yéen cadre yi, li ngeen war a dindi ci seen xel mooy ni tant que dugg leen ci biir gouvernement du ngeen mën a servir réew mi." Ma ni ko: "Ñëpp nag mënuñoo nekk membre du gouvernement, c'est pas possible. Waaw, mënul nekk." Waaw, mu ni ma: "Bu ma demee lu may def?" Ma ni ko: "Nga dem ñaan ca àll ba tool nga bay." Mu ni ma: "Yow daal danga may suufeel." Ma ni ko: "Pourtant day mbay day moo yor Sénégal de. Waaw, mbay moo yor Sénégal, ba tax na bu ñëpp bëggee balaa ñoo servir état bi, balaa ñoo servir pays bi, nekk membre du gouvernement, du sotti. Sénégalais yi yëpp mënuñoo nekk membre du gouvernement. Waaw, ku ci jàng ba noppi, boo ñëwee, boo gisee action boo mën a participer ci wàllu gouvernement, nga participer ci. Soo ko gisul nag, nga seet ci sa wàllu bopp action boo mën a participer rek, nga participer ci, parce que nag jëf rek moo am solo. Foo jëf te jëf ji nga bàyyi ca xel Yàlla, Yàlla wàcce ca barke. Waaw, noonu rek la toll.